Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar. Tàmbalee nuyu beeg ziyaar bi ci saaxibul fadila al Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Mbàkke ak yàgg akuk wér. Di nuyu njabootug Sëriñ Tuubaa gépp, di leen ñaanal yàgg akuk wér. Waaye di nuyu al Cheikh Abdou Samad Mbàkke ibnu Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal yàgg akuk wér. Tey rafetlu jataay beeg taxawaay beeg ay activité am yépp yi aju ci rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci télé bi nga xam ne mooy As-Samadiyya TV. Bokk yi, maa ngi soññ sama bopp di leen soññaat. Mbir boo ko moomee, nit lu mu moom lu nekk daf ko war a fonk. Télé bi noo ko moom, sunub télé, nañ ko fonk ba mel ne télé yépp. Su ko defee nun ñu ko moom, fu borom télé yi teew ñu mën faa teew, lu borom télé yi am ñu mën koo am, luñ jàllale ñu mën koo jàllale, fu ñu yegg nu mën faa yegg. Télé bi du télé li Olof Njaay naan Masamba mbaa ma Demba, télé bi ñépp la. Kon nag lañ ca man ay ca xam ngeen ko, ndax lañ def ba télé yee yëkkati ko di dox, buñ ko defee télé bi dana yëkkati ko di dox. Te yéen ñu mel ne yéen képp yi ñoo yëkkati yee, kon ñu waris naa mën a yëkkati yi. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kebe moo ñëwaat ci émission yeete moom Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu. Dañoo wax benn waay ne ko ci lan ngay réccu? Mu ne duma réccu ci koo xam ne damaa defe woon ne saab xarita, mu yóbbe ma gàcca, mu yóbbe ma gàcca. Nee na jërlu ma réccu. Du ma réccu ci koo xam ne dama ko jàppe woon ab soppe, mu xëy xëy tongu ma, wan ma ginnaaw, duma ko réccu. Ñu ne ko looy réccu nag? Mu ne maa ngi réccu koo xam ne dama ko jàppe woon saab noon, mu xëy jàppale ma, dimbali ma. Nee na kooku rek laay réccu lu ma ko doon defee am noon. Kon ndekete yoote ki nga jokk def ko xarit, mu xëy gàcceel la, jërul réccu. Ki nga xam ne danga ko defoon ab soppe, mu xëy bala, jërul réccu. Waaye ki nga doon xool bëtum nooneel, ndekete yoote dencalu la ak nooneel ba mu xëy dimbali la, la ngay réccu mooy lu tax ma doon ko xool bëtum nooneel, su ma yëgoon def ko ab xarit tabaa yi ñële. Mbokk yi, kon bari na koo xam ne day bàyyi ba jëf jot mu jëf, bàyyi ba wax jot mu wax, waaye du nekk mutamalliq, muy ko ñemas li koo xam ne day ñëw ngunu la, ronu la, xam la, tuur la waxi kese, te bu njariñ amee mu ne roseet. Kooku du xarit, du soppe, du àndandoo. Kii ab xarit di soppe di àndandoo nag mooy ki nga xam ne dafa amul muñam, toog ne cell, dara xewagut, defagul dara, ba def dara jot mu def dara. Dara xewagut, waxagul dara, ba wax dara jot mu dem waxal la dara. Kooku foo ko fekk nag, xarit dëgg-dëgg du bari coow, xarit dëgg-dëgg du bari wax, waaye xarit dëgg-dëgg day xool lay intérêt kam xaritool, bu jotee rek mu defal ko ko. Xam naa ñu tënk ko ci tënk bu gàtt, Seexul Xadim andi na ko ci Naxju. Waa joo xam ne ñëpp dañ ko ne sama xarit, sama xarit, mu rey am xaram bëgg ko bokk ko xaritam. Waaye nag daa def yëfi xel, dafa sotti ko deret ja, yor paaka ba, comme ne këng-këng ci guddi gi, nga ne ko lu mu doon, mu ne damaa rey nit, nga ne ko wuu demal, man kay sama yoon nekkul ci yow. Di ko def, di ko def ba xarit yi ne woon ay xarit lañ yépp jeex. Ka nga xam ne moo ci gën a néew wax nag, mu ne ah, kenn daanaka jër may dem ci moom, ginnaaw ñëpp bañ moom mase mase moom. Ñu ne ko këng-këng, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko damaa rey nit. Mu ne ko nañ daw, ñu àndandoo di daw. Kaay mu gunge ki daw gi, ndax yow doo daw mukk bàyyi ma fi, yow sama waay. Ñu àndandoo di daw ba génn dëkk ba, mu ne ko diw taxawal, mu ñëw, mu ne ko damaa reyum xar bëgg koo bokk ak saab xarit, te bëccëg bi ñi naan na sama waa ji dafa bari, ma bëggoon a xam nag kan moo ci sama waay. Ndekete yow mii ma defoon ne yaa dul sama waay, dëgg dëgg yoway sama waay. Kon mbokk yi, am na koo xam ne ak xaritoom ci làmmiñam la ko teg, am koo xam ne xaritu takk ndeer lay def, day yées yées yi ànd ak yow, boo xàccee mu xàcc, boo dóoree mu dóor, buñ lay daaneel mu jiitu ci suuf. Kooku mooy xaritu takk ndeer. Xarit dëgg-dëgg nag mooy koo xam ne boo ko nee acca mu ne acca, te du ca xool la ca intérêt am, la ca sa intérêt lay xool. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen tàgg ba beneen yoon. Asalaamaaleykum.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.